Daanu.
Yow wax nga ba pare, dagguma la, bàyyi ma yeggali.
Waaw, si. Si, ah non, je te laisse pas parler, ah.
Non, wax nga ba pare, dagguma la, sois calme et poli, bàyyi ma daane.
Ah non. Quand même, dañu nàmpalatul bañ la di fay.
Voilà.
Ku bañ say ween daanu, kenn nun la nooy nàmpale.
L'islam parle un peu.
Man bii nii sax nampal fay gii sax man gisaguma ko ci téere.
Xaaral ma yeggali.
Wax nañ ko nag.
Gisaguma ci téere. Benn ay ca doxalal.
Loolu wax nañ ko, say moroom ustaas wax nañ ko, dëggal ko, moo tax mu
Oustaz,
Déedéet,
koy wax moom.
oustaz,
gisaguma ko ci téere. Ay ñu doxal.
Quand même lu mooy li ma doon wax sànq.
ñu doxal.
Mooy
Ma ne bu fekkee da nga ñëw nekk un homme boo xam ne xamoo lan mooy àdduna, xamoo naka la ñuy téye jabar, parce que la majeure partie au Sénégal jàngaluñu góor yi naka la ñu war a téye jabar, et c'est ça la réalité au Sénégal. Quand j'entends au tribunal il y a 499 mariages divorcés en xawma en l'espace yi, boo si jëlee si 4000 yëpp, presque 5 moo si fotu jigéen yëpp, man maa ko wax, fotu góor yi la. Parce que au Sénégal, bras long bi nga xam ne la góor yi di sëyee, jigéen yi di sëyee, dafa metti. Les femmes souffrent et c'est la réalité. Bu ma toogee dégg ñu ne jigéen bu fóotalul gorom, fóotalul ay xaw ma njëkkeem yooyu, lan lañ koy doyee? Mais ça c'est grave.
Très grave.
Jigéen bu fóotalul ay gorom, bu fóotalul kii yëpp, lan la ñuy doyee jigéen boobu? Mais attends, on est dans quel monde? Gis ngeen Yàlla, xam nga yan borom kër la wax ñooy ñaanal seen jabar ñu dugg àjjana? Les borom kër responsables, et on en a pas beaucoup actuellement dans ce monde au Sénégal. Yàlla lu leer la wax. Bu ñu toog fii rek basé wu ne ki lay ñaanal moom mooy sa jëkkër, moom rek la mën a dugal àjjana. C'est archi faux. Amul, amul fen.
Oustaz nee na li nga wax c'est faux.
Dama ne bu fekkee moo lay ñaanal, da nga war a doon ban jëkkër mooy ñaanal jabaram pour mu dugg àjjana.
Waaye jëkkër la rek.
Du jëkkër yëpp.
Waaye dëkkër jëkkër la wax.
Jëkkër buy toroxal jabaram, jëkkër boo xam ne responsabilité am doomam yi bokkuñu si, jëkkër boo xam ne kër ga dara baaxu fa, jëkkër boo xam ne jabar du ko gis, doom du ko gis, fan lay ñaanalee jabaram pour mu dem àjjana?
Jëkkër la ñu wax, jëkkër.
Yàlla daf koy ne yow taxawal ne le, tu n'es pas responsable, xaaral yow ba wuyu si ma, ma laaj la naka nga yore woon sa njaboot. Waa kañ booboo baax.
Kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyyatihi.
Waa kañ ñi fa nekk nag ñaanal soxna soosu mu dem àjjana, waaye du jëkkër jooju. C'est vrai, jëkkër dina def loo xam ne, jabar dina def loo xam ne respecté, xam ne kii mooy jëkkëram, xam ne kii daf ko bëgg, xam ne kii daf ko sàmm, xam ne kii daf ko tarbiya, daf ko def yëpp, mu ñaanal ko, parce que jëkkër jooju motal na li ñu bëgg si sëy. Reewaande bi ki njëkk wax keroog, buñ fi wax rek ne dafa wax ba pare ne même bu saar bi waxul loolu, dafa expliquer lu tax mu wax loolu. Si yërmande la ko teg, si yërmande la teg la ne jigéen reewantul, Yàlla dugal borom këram àjjana.
Waxul reewantu, réew la wax.
Réew noo ko waxee, Yàlla dugal borom këram àjjana, yërmande rek a tax mu wax ko.
Waxul reewantu, je suis désolé. Yërmande góor ak jigéen la.
Yërmande boobu nag, bu fekkee nit ñi ñoo ko bëgg a jël compliqué loo ko, wala ñu dagg li nga xam ne lu am importance li mu njëkkoon wax. Dafa njëkk wax wareefu jigéen si kër, mu ne boobu la njëkk wax, gaa yi dagg boobu indi boobu rek ñu wax. Dafa wax wareefu jigéen si kër ba pare teg si boobu, loolu mooy yërmande, parce que nee na léegi gis na ne kër yu bari góor ñi muñatunu, parce que dañuy dem beddoog seen jabar, moo fi indi genre yi ngay gis ñi yëpp.
Góor ñi mënatuñu.
Moom lay wax ne góor bu muñalee jigéenam, Yàlla mun na am si yërmandeem mu dugal ko àjjana, et c'est la réalité.
Sëy muñalante, sëy muñalante la. C'est pas spécifique à la femme.
Et c'est la réalité. Donc dans la vie am na loo xam ne si këru àdduna, je crois góor sax moo war a gën a yërëm jigéen.
Yërmante la. Encore une fois.
Góor moo war a gën a yërëm jigéen. Am na loo xam ne ñun sañu yonent bi daf ñu ko won: bu coow baree, jógal dem sa yoon, bu lii baree, defal nii ak nii. Mais non, Sénégal, tant que gisuñu jigéen bi di torox di sonn si sëy, kooku la ñuy ne moo sëy. Koo xam ne dañu ne dafay war a torox si sëy pour ñu ne koo koy sëy. On est dans quel monde? Ban dëkk lañ nekk? Sëy ñaar la, ñaar ñoo xam ne seen ñoom ñaar yoonu kenn nekku si, yoonu kenn nekkul si ñaar ñi ne yéen ñaar yéenay sëy. Li si des yëpp aada bi la ñu indi nag teg. Aada bi nag am na si yu baax, moo tax ñu ne nañuy jël yu baax yi def ko, mais waruñu jël aada boo xam ne dañ koy teg dina noonu la ñu war a sëyee par force. Amul fen. Doom bu baax, papa ak yaay ñooy tax mu baax. Papa ak yaay ñooy tax doom baax, parce que papa ak yaay ñoo war a sonn si doom, ñoo ko war a dugal école, bu dee jullit ñoo koy war a yóbbu muy jàng alxuraan, ñoo ko war a xool xale bi naka lay dundee pour xale boobu mun avancer dans l'avenir. Mais jural doom, yaa ji sonn ba dee, yóbbuwuñu ko mu jàng alxuraan, yóbbuwuñu ko mu jàng école, sil su màggee du jëriñ dara, parce que jàngaluñ ko dara. Et c'est ça la réalité au Sénégal. Qu'on arrête de nous dire que mère bu sonn rek say doom day feeñ si yow.
494 000 mères sonn nañ ci seen doom du jëriñ dara, torox. Parce que li ñu waroon def si moom defuñu ko si. Et ça la réalité. Les hommes, ils ont fui leur responsabilité. Kooku dafa bari si dëkk bi. Femmes yi goitre nañu, femmes yi am nañ cancer du sein, femmes yi am nañ lépp.
Dépressive.
Léegi xam nga lan mooy mottali lool? La société sénégalaise. Société sénégalaise ñoo dul wax li nga xam ne mooy yoon. Man nañ ma saaga, nañ ma wax lu leen neex. Et c'est ça la réalité. Bu fekkoon dañu doon na sañu pap yi, ñi nga xam ne responsable la ñu woon, di def li nga xam ne ku leen gis naw leen, macha Allah, am ñu dox si tànku pap yooyu. Mais tu vois un homme jël jabar yóbbu sa kër papa, yóbbu sa kër yaay, sa papa sa yaay di lay nuuri, nga bëgg a am doole, bëgg a wax ne sa jabar yow tëdd fële ci affaire yi. Yow jógal dem uti sa kër, toog ak sa jabar, être responsable, xam lan mooy yor kër. Mais bul ko wekk sa papa ak sa yaay pour jox fa ay directives, wala mu ñëw nga taxaw fële di koy ne da ngay fóotal samay sœur wala da ngay def li yëpp. Qu'on arrête.
D'accord, merci beaucoup.
Qu'on arrête dans ce pays.
Aïcha, numéro de téléphone yaa ngi noonu affiché au bas de l'écran, donc mën ngeen woote 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Tonton Maba, bu ñu duggee rek ñu daal di leen di jox. En attendant damay tourner un peu ci Père Mbaye Ngone Fall, ñu daal di yegal. Oustaz, dana am loo bëggoon wax.
Dama bëggoon leeral sànq ci luy kii doon wax léegi.
Benoît.
Benn gis nga déggin moo gën a neex ci àdduna. Ça veut dire que Sophie, bu ñee la nangam bi waroo ko def, waroo togg, dañ lay wax ni la yow góor bu la ko defee jaajëfal ko. Ki jaar ci waañ, jaar marché, togg ay togg jaxase teg ci sa kanam, ça veut dire que waru ko, mais bu la ko defalee jaajëf war na ci.
D'accord, merci.
Mu ngi mel ni nga romb nit ci ay toolam, du yow la fay bayal, waaw góore Yàlla Yàlla fay leen, mu am mbég tey xol. Du caage nekk yow bi ko romb defal ko loolu yaa moom tool bi. Ça veut dire que jigéen ji du togg, ñàkk togg bi mu ñàkk togg du force, mais togg mën na ko def ngir ngëneel sagalee ko sëyam. Du fóot bokkul ci sëyukaayam, du tee waru ko def abadan. Jigéen ji waru koo tiitaroo ni du ma fóot, du ma def nangam, déedéet, waru koo def, mais bu ko defee sak la ci biir këram. Dinaa la jox benn nit ku gàtt, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu. Maam Cheikh Omar Foutiyou, est-ce que xam nga bi way juróom bu góor di dugal ñaareel ci biir kër gi, xam nga nan la ko yaayam yéegi? Mooy aawo bi dafa jékki ba caagari góor gi ñëw wax ak moom ni ko ah man de dañu ma may ñaareel tey, tey ma bàyyi Cheikh Omar benn néeg la am, benn matelas moo ci nekk. Xolal yaay maam Cheikh Omar ci mbaax, mu ne ko ganu suba mooy dalal ganu ngoon, ginnaaw man maay ganu suba, maa moom néeg bi, bàyyil ma àll ko ak sa soxna. Xam nga tey bokkul ak acte ak jigéenu tey nga def leen ko, mais dafa génn néeg bi dem ci waañ bi, waañ bi amul tàppaat yii nii ci kaw. Yaay maam Cheikh Omar day taw ci guddi gi, taw bu foor a foor a foor a foor a foor a foor. Pourtant est-ce que loolu ci sëy la bokk? Bu ne woon damay toog sama néeg du am problème, mais dafa génn ci biti muy taw. Bàyyi Cheikh Omar bi mu génnee di yeesal njàppam ci fajar gi, ci la dégg liir bu jooy, mu dugg ci waañ bi ni ko Aadama lu xew? Mu ni ko ah man de am naa doom ci sa ginnaaw, lan moo tax yeewoo ma? Mun ko ndax damay bañ a yàq sangan. Sagal bi mu sagal borom këram rek la téye doom ci, muy maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ni ko Yàlla nañ ko dégg. Ñaan googu topp ko. Tey maam Cheikh Omar loolu la liggéey, mais du jigéen bu toggul nangam. Sànq ba waa balaa may felu, yonent bi dafa ne iza sallaytil mar'atu xamsaha, jigéen bu jullee julli juróomam, wa saamat sahraha, woor weeru kooram, wa xafizat mu wat farjaha péyam mooy awraam, wa ataat mu topp zawjaha borom këram, daxalatil janna, day dugg aljana. Kat nay julli julli juróom, nay wooru weeru koor, na wattu boppam. Yàlla lu tax waxul génne azaka? Lu tax Yàlla waxul aj Màkka? Te pourtant jigéen da koy def, mais cité wu ko ci biir yonent bi li mu wax dafa ne rek wa ataat mu topp zawjaha borom këram. Tey jigéen bi topp borom kër, nangul borom kër ak liggéeyal borom kër duñu benn. Su fi maa ngi daaneel foofu, dafa am ñaari xale yu dem jàngi, ay doomu bàyyi lañu, mais bi ñu demee jàngi benn xale bi moo gën a yeewu, lu mu tiim daf koy mokkal, mais beneen xale bi dafa am problème mu mokkal. Mais ki wàcc Alxuraan mënu fa bàyyi rakk ji, ñoom ñaar ñu ànd ñibbisi. Mais bu ñu demee ci mbooloo pour war a waxtaan, ki nga xam ne moo jàng, xam nga moom moo war a wax, nit ñi duñ déglu, déglu leen, may leen ko mu sànni kàddu, déglu leen, noonu lañ koy jàppee bañ ne nañu jox raq ji. Mais bu raq ji commencé, ñëpp dañ naan selaw. Problème bi mooy moom amul lu mu wax. Ñu ñëw ci seen papa, ki jàng ni ko papa man dama am lu ma remarqué, sama rak dama gis ni man maa ko raw wala sama mag maa ko gën a neex xel, mais lu tax bu duggee ci mbooloo man kenn du ma déglu, mais moom buy wax ci mbooloo dañ koy déglu te xamul dara, xamul lu muy wax. Mun leen dem leen ngeen woo seen ay yaay. Seen yaay daal di toog, mu daal ne xale bi waxal li nga waxoon, mu ne ko dama raw kii, mais dama gis ni man saa yu may wax kenn du ma déglu, mais moom xamul dara te pourtant buy wax dañ koy déglu. Mu ne ko waaw seen yaay yi la. Ni ko yow sa yaay dafa jàmbaar, yow mi nga xamante ne mokkal nga, sa yaay dafa am sama activité.
Day daw suba ngoon, guddeeg bëccëg, sama activité du tardé. Mais dama remarqué ni saa yu bay wax ak moom du noppi, day wax ba tiim ma. Ñàkk maa déglu bi ma daan ñàkk déglu yow moo la topp ba booy wax duñ la déglu. Mën ko kii yaayam liggéeyam dafa yeex. Tey bu ma waroon tegal ndékki, mën naa farum ndékki li xëy, wala bu ma waree solal daal, mën naa sol daal dem. Yow loolu moo la topp, ñàkk a gaaw boobu moo la topp ba nga yeex. Même waroon ngaa jàng, mais mën nga gën a yàgg ca daara ja. Mais lu tax booy wax ñu lay déglu? Bu ma mësaan a tiim sa yaay di wax, fi mu sëgg lay sëgg di la nàmpal. Déglu bi ma daan déglu moo ko topp ba yow fooy waxee dañ lay déglu. Ñu dem.
Jërëjëf oustaz. Papa, ñu bàyyi la kàddu gi en attendant ñuy jël.
Oustaz, ba léegi waxuñu wareefu jabar ci néegu néegam de.
Bu ngeen ma ko laaj, ma wax leen ko.
Naa ci ñëw léegi.
Laaj naa la ko mille fois. Da
Prosper,
Ay après ma dugg ci.
nga daw question bi.
Après ma dugg ci. Ki ngay waxal daa jàng de.
Non, après kay, après non, waaw, waxoo oustaz ñu jàng ñun.
Prosper, Prosper,
Ah, wóoruma sama bopp laa xam rek.
Ah voilà, très bien, très bien.
Prosper,
Kon xamal sa xam-xam yow.
Ay ca doxalal père.
Waaye jàng aussi taxul on pif di n'importe quoi hein.
Amul benn problème.
Attention, posé
Prosper, Prosper.
Amul benn problème.
naa la question sànq.
Waaye wareefu jigéen wax nañ ko.
Après ma ñëw ci.
Benoît, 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 s'il te plaît.
Benn, je parle avec oustaz, s'il te plaît. Wax ko loolu comme ñeme nga wax li nga xam ne du ci force. Da ngay wax li nga xam ne mooy waree fa.
Amul benn problème.
Oustaz, dinaa ñëw ci yow léegi.
Loolu la bu leen di la demal suñu xel yi.
Prosper Dieng, mën nga ñu may ñu wax ak père, après ñu ñëwaat ci question bi nga posé.
Waaw. Waaw, damay laaj oustaz parce que dama ko posé question, mu wax ba mu géex daw ko.
Waaw, loolu laa waaw, dinañ ci ñëwaat.
Wax ma ko ma xam.
Dinañ wax, dañuy dérouler
Ñëw léegi.
Kay.
émission bi nu mu war a demee rek. Dinaa ñëwaat ci yow incha allah, sa question bi ngay posé nga posé ko oustaz, comme ça mu tontu la ci.
Incha allah.
Papa, suñu premier tour bañ ko defee, ban jàngat nga ci am le temps que ñuy jëlaat yeneen téléspectateur?
Man fu ma neex lay dugg. Selon ni mu waxee ma déggee ni rek. Léegi jóge naa foofu fépp, maa ngi ci. Mu ne da ngay séyal goro, da ngay séyal njëkk jigéen, da ngay séyal rakk jëkkër, nee na da ngay séyal ku ne. Man ba tey joxuma exemple ci kenn, ci sama bopp laay commencé, sama bopp laay joxe exemple. Te lii may joxe exemple ay kilifa yu wér yu assuré yoo xam ne fekkee nañ démb ak barki démb ñu ngi fi, ñoo xam ne li ma leen di wax mënuñu koo teggi. Man sama yaay yaruma, doon maa xuncati bi ma doonee gune gu ndaw, jëlee ma sama kër maam Njaga Jaw fii rue 22, mooy maamu Aline Jaw, indi ma daal di may jox sama bàjjen Fat Diagne, mu yor ma à Pikine, ma doon lu ndaw. Bi may ñëw doon wax est-ce que kii dina dund wala du dund, parce que man maay car fa laa nekk. Waaye soxna sama nekkaloon kër ga mu dëkkoon ak ña fa nekkoon, bàjjen na nga fa, njëkk jigéen na nga fa, ab surgaa nga fa, dëkkandoo nga foon ca kaw ga. Amul kër goo xam ne soxna soosu daan na togg ba pare du lekk. Moom sama bàjjen Fat Diagne néegam dafa fele woon na fele fele fele, ndax gan gu ñëw ci boppam sa ëmb ci néegam nga koy yenneeku. Daan na dégg lu nekk daawul tontu, daan na daj lu nekk daawul tontu. Man nañ ko féetaloon, man nañ ko jox, moo ma defar, ci moom laa jàngee lu bare bare bari. Foo teg la dëkke woon ak togg, muy sama bàjjen Fat Diagne. Benn li mu daj ci man, sama waajur daju ko ci man. Mais damaa gis li xëpp woon ci kawam. Ma toog tuuti, jotuma sax def examen. Sama waajur génn àdduna en 1971, ñoom Mahammed Boun Abdallah Dionne jàll, man nu jël ma yóbbu ma sama kër papa fii HLM. Ma ñëw, ñama fa fekk c'était le pire. Yaay xarjata laa fekk ak yaay seen basel. Ku ci mën a dugg témoigner ma, na nga ma témoigner na kër googu meloon, ndax kër béti na mel wala actuellement dans ce monde actuellement là où nous sommes dina am benn borom kër buy nangu loola la Alaaji Omar Fall nangu woon ak i soxnaam, ndax am na benn borom kër bu koy nangu. Amutoon surga si ak ñépp ñoo xam ne ci biir kër gi la daan lépp lépp rek. Waaw, yem kii am na.